Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Ñanko ngi xeex, ñanko ngi saaga, nee na daa dee, di ñoo di waaga, ànd ak i gens, kokoy ndaaya, ñanko ngi feefa. Papam laajte na ñanko, yow xanaa gisoo ñanko, yow boo xamoon ñanko doo laajte. Ñanko ngi xeex, ñanko ngi saaga, nee na daa dee, di ñoo di waaga, ànd ak i gens, kokoy ndaaya, ñanko ngi feefa. Papam laajte na ñanko, yow xanaa gisoo ñanko, yow boo xamoon ñanko doo laajte kan mooy ñanko. Bayam laajte na ñanko, yow xanaa gisoo
Ay kay koor gi laal na.
Waaw.
Naka koor gi?
Ah, koor gi de ñu ngi nii rek.
Waaye daa mel ni tey daa métti de. Naaj bi daa teel a génn. Yaa ngi ci jàmm? Ani kii ñànku mi ngi fi?
Mi ngi fi, ñaa ngi ko
Doo nag mi ngi fi? Doo mi ngi fi?
Doo tey gaa génn, daa dem xaw ma seen yooyu ñu def seen tuuru famille yooyu.
D'accord. Léegi benn affaire rek laa bëggoon. Xam nga tey man wooruma. Ndax jigéen moom mënul woor weeru koor gi ba mu jeex. Léegi nag sama xarit yi tamit aussi man ak ñoom ñoo bokk dara. Man ñoom man su ma kiiwee rek ñoom tamit dañuy kii. Léegi nag dama bëggoon a organiser fii nii.
Maanaam lu kii luy kii.
Mais jigéen mënta weer weeru koor ba mu jeex, li may wax yaa ma ko gën a xam. Damaa indisposé.
Non, waaw, disposé, waaw.
Léegi damaa bëggoon a togg fii nii ñànkatang diwtiir. Waaw, ma bëggoon a invité sama copine te benn affaire sax nag am na. Xam nga la laa bëgg? Comme ñànkoo fi nekk doo nekk fi. Coon bu mu tëgg waali bu mu way. Damaa bëgg nga woo ñànku yónni ko fu la neex.
Waa leen Gàmbi sax.
Ñibbisi na? Waa ñëw na. Léegi nga yónni ko fu la neex, foo ko yónni baax na. Mais en tout cas daal na sori. Bu ko defee ma organiser te loo ci xamul. Maa am sama xarit boo xam ne lam jongo ma ci àddina musul am. Te ñoom ñett nag laay invité ñu ñëw tey ci kër gi. Xam nga lu ma bëgg? Nga invité ma nu mu tuddati Dukure ak Pataas Mbaay ñu ñëw. Kër gi nag ñu neexal ko ba mu neex. Ndax tubaarikàlla yoo xam nga ñun suñu yëf du ndaw. Ñu organiser fi añ bu amul fenn rek.
Waaw. T'inquiète surtout pas. Xam nga daa am loo xam ne Yàlla moo koy dogal si ay mbir. Ay nit muy feebar day am, wér day am. Waaw, te Yàlla daa dogal tey ñun ñëpp dañoo feebar, même man mi tey damaa indisposé.
Wér.
Waaw, dafa may dal feebar la boo xamante ne faj nañ ko fu ne wir suñu askan daanaka ñun maa fay indisposé. Te démb maa ngi dégg tamit Dukkure ak Pataas ñu ngi naan ñu ngi seen weer ñoom it. Waaw, xam naa kay damay fexe ñaan ko génn kër gi rek, comme ñun ñëpp dañoo indisposé, ñu def sunu ñànkatang ak diwtiir.
Waa d'accord. Kon mën naa dem nduggi ko.
Demal nduggi. Ya na mel ni ñànkatang bi pare, na mel ni yow ñu ngi toog di añ fi mu toll.
Mbaa ñaan ko dina dem. Xam nga lan laay bañ? Sama xarit yooyu ñëw fi mu toroxal leen, man xam naa ñànku.
Dama ne mag du Yàlla, waaye yàgg naa ak moom.
Dëgg la.
Ñànk dina génn kër gi tey, nee naa tey dinañ def sunu intimité te ñànk dara du yëngu. Waaw, comme Waly ñëw na, danoo tere kii rassemblement yi, du way, du way, waaw, du way.
D'accord, kon baax na. Waaw. Waaw baax na. Léegi kon xaaral ma jéem a dem préparer ko. Bu ko defee ñu lii ko. Xaaral ma dugg léegi.
Jërëjëf, jërëjëf. Dalal sa xel, dalal sa xel, jëlal sa temps si togg bi, na poobar bi saf, na am kaani tëbbal, na am kaani dëbb. Waaw, na diwtiir bi doon bu Casamance nag. Waaw, na bu mu doon bu mu rax. Ñànku, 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 bàyyil néegu jàmbur bi, bàyyil néegu jàmbur bi.
Kaay.
Dama kaa fàtte woon, sama xel génn na si.
Ah.
Sëñ Abdoulaye Faye Bu Thiès.
Ablaye Faye.
Waaw, bu Thiès.
Waaw.
Daf maa wóolu woon démb. Mu ne ma boo xëyee boo fi mënta ñëw na nga yónni ñànk. Te fu mu toll nii sama tànk dafa diis.
Thiès.
Waa Thiès, waa Thiès. Waaw, te noonu la doon bëggee nag.
Koo kay sawal naa ci dem fa.
Waaw, léegi nag maa bëgg nga sol sa daal yi léegi nga dem Thiès, nga nekk sama papa ma yóbbante moom ma la doon wax nga jox ko ko.
Faas. Indaale sama daal yooyu.
Waaw, ñànk kenn du yónni sa baay.
Sama daal yi indaale ma ko waay.
Man kenn du yónni sa baay. Voilà, xam nga nag ngay def Thiès.
Mais ma dóor benn kii. Ña ngi ko lay doon, ña ngi ko lay doon sama mi moom ña ngi ko lay doon. Maa ngi nii waaja yoonu Thiès, maa ngi nii ña ngi ko lay doon sama mi noonu waaja yoonu Thiès.
Waaw, wax leen sa waxal sa baay la yónni ba muy moom. Waaw, waaw, sa papa la yónni ba muy moom.
Affaire nga yónnee ma ko dégg.
Waaw, am teel junne ngi nii paasal.
Léegi sa ñaata la?
Waaw, lii junni la.
Waaw waaw waaw
Maanaam boo demee 300 ngay paas, dina la wecc 600 wala 700 nga téye ko.
waaw.
Boo ñëw moom sëñ Ablaye Diop paas dina kii dina la jox paas, nu mu tudd sëñ Ablaye Faye dina la jox paas.
C'est vrai. Waaw ah
Nee ko yéenem nag bu mu ko wàññi, lu mu waxoon dina ma ko jox yëpp na ma ko jox, dégg nga? Doucement rek ñaan ko. Waaw, te daal lii de bu ko joolaay gisee
nga ne
seen xel mooy nekk ci batal joolaa. Non ñaan ko gaaw léewit. Ah, góor da ngay njaxla ba ah.
parce que dem naa ba ñëw.
Déedéet, ñëw deme ko kay. Boo demee nag mu ne la xaar añ, bul ko gàntu, toogal nga añ. Bu ne la naan ataaya nga toog naan ataaya, bu la yónnee fenn nga dem ñëw doo ko indi sama yóbbante bi.
Waa Thiès am nañ problème.
Ah ah
Ku ci ku ma def fekk wóorul.
ah, yow bàyyi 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 di man du ma sa échantillon nag, dégg nga? Waaw, doxal rek. Waaw góor.
Ndaye suñu jee nekk yaa ma yónnee ma.
Ah waaw, incha allah dina ko dégg, dina ko dégg.
Waaw.
Rek léegi kër dukk rek pataas mbaay woo leen ñëw.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Eva.
Waaye jànk.
Dañoo ñeme kaa naaj bi tàng bi. Tubaarikàlla sama xarit yaa ngi waa ni ngeen def.
Waaw.
Wël kii iblis na. Noonu la garaawee.
Lii may wax mu ñuy jommal.
Gëmu ci dara.
Damaa
Tey de lii la def.
Barki sëñ Bamba li muy def gëmu ci dara.
sellal, man damaa sellal. Ci firi ci weeru koor lañ nekk.
Kaa leen toog.
Ay may ñu suñu jàmm.
Pourtant pare naa bu yàgg nag. Xaar naa leen ba sama kii bi sedda.
Jox leen koor gi àqam. Waaw.
Toog leen ma tàngal ko. Waa nu ngeen jongo maa ni?
Mooy. Lii. Bu den nag man de.
Seen xeetu jongo ma laa ñemewul.
Day jaay mën a
Jàll nii toog.
Ñemewu ma lii.
musóoru noonu.
Waaw.
Comme xam.
Ci weeru koor lañ nekk.
Xaar leen ma ñëw.
Comme yéen sellaloo leen, bàyyi leen ma rek ma sellal.
Maa ko seelalu.
Ah, xam ngeen ni sellaloo.
Waa kii.
Yow man ngay sànni xeer.
Waaw. Ci weeru koor lañ nekk.
Ba si débat dama lay baal.
Baax na, wooroo leen doo leen sellal pour lan lool.
Baal ko ndànk nag, kër jàmbur ngeen nekk, bàyyi leen xuloo bi.
Baal ma baal la bañ génn.
Waaw, am problème, ragaluma loolu.
Tàmm ngeen ko nag. Seen yi ngeen war a bàyyi. Foo leen dem rek xuloo.
Looy xool yow? Waaye suñu sinap baana mu.
Effacé wu na de, xaw ma sax lu koy effacé.
Lii moo tax sa téléphone moom sawaruma cee sinap.
Man du ma si sinap.
Déedéet.
Man xalaatuma ko.
Du envoyé photo.
Ki daa am connexion yow. Ki daa perte di.
Wuy ma.
Jànk bu perte ngi nii.
Kër jàmbur ngeen nekk de, bu leen ko fàtte.
Kër jàmbur jàmbur la.
Waaye kaa bi ma doon expliqué lépp noonu nga ñemee kaa.
Ii.
Wuy ma asib bañ ndogu ba pare.
Yow dingaa woo.
Damaa woor.
Ragalal Yàlla tuuti ci li nga nekkee.
Damaa woor. Su ma dugul fii ci kanam mais damaa woor moom commencé naa ci suba.
Yow fi di yaa ko ëpp jaw ma Yaasin.
Mais déggal kii moom ak yow moom ku la xool xam ne wooroo.
Yow moom dangaa bari histoire yow.
Ah, yéen a woo. Yéen man ak yéen a yem di.
Man damaa wooragum.
Yow woor a gum.
Waaw.
Ah, nañ dem ba ci kanam.
Xaw ma nag ci kanam lu muy joxe.
Yow. Waxuma loolu tey koor gi daa teel a métti sax.
Salaamaaleykum.
Mel ni ku woor.
Salaamaaleykum.
Musoo woor, yëgoo ko.
Man dama woor si.
Yëgoo ko. Mais ni ma lii xeeñ mi ngi leen xeeñ.
Waaleykum salaam. Ah, xëy
Waay.
Awa. Ex na ñëw na, ñëw na, ñu dugg ñëw na.
Waay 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 waay.
Ah.
Ah, ni ngeen defa.
Ah.
ñëw leen, egsi leen.
Ndaw ndaw añ mu neex.
Mbaxal bi du yomb.
Noonu naa ne daal seen toogaay rafet na.
Dimbali ñu. Lii di ñankata nga
Noonu naa ne daal
Salaamaaleykum.
bëgg a def.
Ba xal la di déclaré.
seen couleur baax na.
Waaleykum salaam.
Merci.
Na ngeen def.
Ñoo ngi fi.
Ñëw fi. Jàll si toog.
Gede.
Taarikàlla.
Tàngal bi neex na. Neen def.
Ñëw.
Ñooy fi.
Baa ngi jàmm. Fu may toog?
Waa ñoo ngi ci jàmm.
Daa toog sama digg bopp bi.
Improviser.
Xoolal fi ngay
Lii wax yow.
Man comme fekk nga
toog rek.
Sama digg bopp bi.
ñu def mise à plat ba da ngay
Bàyyi
Wuy loolu.
improviser xool foo toog.
kii jàll si nii toog. Foo toog baax na.
Yow noo toogee toog kaay la.
Yow foo toog baax na.
Xuloo bi ngay bax. Laa ilaaha illallah.
Moom nag ak a neex.
Fii.
Du yem ci toog kese.
Maa ngi jàmm.
Ñoo ngi ci jàmm ak a bari feeb.
Man nu ma toogee nekkuma à l'aise de.
Kon nga demee nole.
Ah.
Déedéet.
Ñaata xamal naa leen ko.
Nga bëgg koo sekk ñëwal ni.
Ñëwal toog ni ñu sandwich la
Ñëwal ni ñu sekk.
Ñëwal sekk ko, demal demal.
lu am jom.
Bisub tey bi jëy kenn topp ñu si dara.
Mag du juutu.
Ndax nit lu ko dar rek sunu borom moo ko teg.
Dafa bari feeb nag moom.
Ak a bari fii.
Maa la wax lii de. Waaye def ngeen seen jongo ma de.
Gede expliqué na lépp.
Dañ koo xeeb.
Hein? Ñëw.
Gede wax na lépp. Bu difficile ngeen organisé nag.
Maa la wax lii de.
Baadu.
Gede. T'as la parole.
Ay indispositeur ñoo toog nii.
Ñu
Ah xanaa.
Waaw.
ah bu baax.
Ñun ñëpp dañoo indisposé.
Ah déet.
Yow.
Moo tax ma ne ay indispositeur ñoo toog nii.
Bu baax.
Waaw.
Moom nag ay waxam.
Léegi dama leen wax si yoon bi rek. Waaw. Nii ay xaritu Awa Balan.
Waaw.
Tarkala masala Awa Ba bu mu nekkee ci kër gi ba léegi dara ñaawut.
Maa la wax lii de.
Kon tey bu feebaree feebaram daal di ànd ak suñu feebar daal di correspondé tey kon lii day dagan.
Mën naa ne.
Mooy wax mu ne ma bàyyi gën ma ne ah man ko damaa bëgg dafa bëgg tey ñu organiser suñu ñànkate nga diwtiir ko toog.
Ay wax la la.
Dégg nga lii.
Te man fu ma nekk dama leen fay nekkal.
Waaw waaw.
Comme daa invité ay xaritam ma ne yéenee samay
Wuy yaay ay
Bàyyi sa yi ngay def nag.
Tàngal bi de tàngal bi.
waay.
tàngal bi moo naroon a burde. Tàngal bee naroon a burde.
Moom nag yii lay def.
Sànni ko ca xaj.
Civilisé def ko.
Non.
Tàngal bee naroon a burde.
Noonu naa ne daal neex na ma noppi kon. Waaw waaw.
Waaw.
Na mu neexee dafa ëpp.
Léegi daal mën naa ne ku neex jël. Noonu naa ne kon ku neex jël.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Ñanko ngi xeex, ñanko ngi saaga, nee na daa dee, di ñoo di waaga, ànd ak i gens, kokoy ndaaya, ñanko ngi feeb. Papam laajte naa ñanko, yow xanaa gisoo ñanko, yow boo xamoon ñanko doo laajte.
Vito Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag oh dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.